Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa himmata cheikh uhduri lana bi hazal mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi safar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yaakaar naa ki daan waxee ni xàmmee ngeen ko. Nuhanni'ukum wa nuhanni'u anfusana jami'an bi hululi haza shahri mubaraki, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, ahadahu Allahu alayna wa nahnu ala siratin mustaqim. Wa narju Allaha tabaraka wa taala an yahulla bi kulli al-barakati wal khayrati wal amani li kullina wa li kulli al-muslimina fi sa'iri anha'i al-alami. Tahni'atun ramadaniyatun bi sawti Cheikh Ibrahima Niass. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ni Cheikh Ibrahim daan ndokkeelee jullit yi ci weeru koor, di sant Yàlla bi nga xamee ne teewoon nañ fi daaw, Yàlla may ñu ñu teewaat fi ren. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne fu mu àgg rek mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko fa àggale. Yonent bi dimbale ko nag sallallahu alayhi wa sallam ndimbal loo xam ne Moom ci boppam wax na ko, ndax dafa ne: tawala rasulallahi amri fa lam yazal yusaiduni dëxri fa sirtu mumajjada. Mu ne moom Cheikh Ibrahim radiallahu anhu méngoo na moom yonentab Yàlla bi sama mbir, musul dañ di ma dimbale di rek jamono sama. Loolu tax na ma mujj nekk di ku ñu teral man Baay. Mu ne fu ma dem man Baay dañu may teral, te loolu tegtal la ne fu mu dem Yàlla moo koy teral. Te teraanga boobu ñuy defal nitu Yàlla yi te muy jógee ci Yàlla, teraanga boobu teraanga bu ñu yelloo la, bu ñu war a jël la. Ndax ci jamonoy Umar ibnul Xattaab am na ci gouverneur yi koo xam ne bu liggéeyalaan jullit yi,
ñoom ku ci sa xol sedd nga yëkkati dara lu baax wala teraanga jox ko, moom daanu ko jël, ndax dafay wax ne man am naa salaire, ci sama salaire lay yem. Bi nga xamee ne Umar ibnul Xataab dégg na loolu, daf ko wax ne ko lépp luñ la joxati te laajuloo ko, na nga ko jël. Maanaam lépp lu baax, bépp teraanga luñ la jox te laajuloo ko, mu ne na nga ko jël, ndax luñ la jox ci lu baax wala ci lu gën wala teraanga te laajuloo ko, Yàlla moo la ko jox. Mu ne man defoon naa loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma liggéeyalaan jullit, xolam sedd, mu yëkkati teraanga yéene ma ko, jox ma ko, daanu ma ko jël, dama naan sama salaire doy na ma. Waaye yonent bi moo ma ko aaye sallallahu alayhi wa sallam, ne ma lépp luñ la joxati te laajoo ko, na nga ko jël. Kon nag nit ñi nañu libéré wu ci côté boobu. Fekkee naa ay yoon ñaari nit ñi sànnante teraanga, kii bu ko sànnee kii, kii daw mu sànni ko ko, keneen toppaat ko daw sànni ko ko. Loolu dafay wane ne ñoom ñaar ñëpp ñu baax lañ,
ñu doy li lañ, te ku ne yéene na sa morom teraanga gi. Waaye nag itam jël ko wàññiwul dara, ndax yonent bi loolu la wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lépp luñ la jox ci teraanga te laajuloo ko, mu ne na nga ko jël. Kon nag fu mu demaan moom dañ koy teral teraanga boo xam ne ci Yàlla la jógee, ndax mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na ko mën a may lu ne. Koo xam ne li mu wax ci mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax yow dafay dépassé sa xel mi, ndax wax na ne fa inna rasulallahi, mu ne yonentab Yàlla bi, unsi wa raaxati wa ruuxi wa rayxaani mata uxriqu rushba. Mu ne yonentab Yàlla bi di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mooy sama wéttal, mooy sama neflaay itam, te itam mooy sama ruuxu, te di itam bànneexu sama jëmm waxtu woo xam ne danaa xotti kiiraay. Moom Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, kooku kay wax dëgg bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu bëgg em. Looloo tax dañuy wax ne ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim ba aljana rek, ba aljana rek. Waaye man problème bi ma am mooy man bàyyi moo ma dàqal aljana. Yàlla defal ko li mu koy defal nag ci azal, ci azal, ndax foofu la ku nekk li muy am foofu la ko amee. Ci bi nga xamee ne Yàlla laaj na jaam yi ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ñoom ñoom ñu wuyu ko ne bala. Keroog mbooleem ruu yi ñoom ñëpp nangu woon nañ ne Yàlla mooy seen borom. Ruu yi sàppe bi jiitu nekkoon ci kanam mooy sàppe yonent yi, ñooñu dara doxu leen seen diggante ak Yàlla, dara nekkuloon seen diggante ak Yàlla. Ñaareelu sàppe bi nag mooy sàppe xaarifiine yi nga xam ne benn fiil bu weex bu sew moo nekkoon seen diggante ak Yàlla. Ñetteelu sàppe bi mooy jullit yi nga xam ne ñu baax lañ, ñu sell, ñu ragal Yàlla, ñoom ñoo nekkoon sàppe bi ci topp. Ak sàppe bi nga xam ne nag mooy sàppe bi mujj di sàppe yéeféer yi ak naafiq yi. Sàppe bi nekkoon ci kanam ñoom gisoon nañ Yàlla ci azal, mooy sàppe yonent yi. Loolu tax bu ñëwee fi àdduna Yàlla daf leen di mayaat loolu. Am na nag ñoo xam ne nee na Yàlla kenn mënu ko gis. Dëgg la, wax nañ dëgg, Yàlla itam kenn mënu ko gis, waaye Yàlla mën na gis boppam.
Yàlla mooy gis boppam. Baay wax na radiyallahu anhu, dëggal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour ñi wax ne Yàlla kenn mënu ko gis, mu ne gis na Yàlla, ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullu siwa hadha waraa waraa'i. Waaw, gis na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boromam, mu ne ci lu wér, ci jëmm ak ci melo. Mu ne bépp wax bu nekkul li ma wax nii man Baay, sànni ko ca ginnaaw ginnaaw. Mu ne xamal ne wax jooju wérut. Kon nag gis Yàlla, ça dépend ci degré nit ki rek, ndax doomu aadama dafa aadawoo lu mu mënut ne kenn mënu ko, lu mu amut ne kenn amu ko. Déedéet, demeewul noonu. Yàlla lu ko neex lay may ku ko sopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee Baay dëggal na ne gis na Yàlla, c'est parce que gis na ko moo tax. Te loolu itam am na ci benn xadisul xudsi boo xam ne Yàlla ngi wax: man xaadaa lii waliyan faqad azantuhu bil harb, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafili hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basaruhu allazi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtashu biha, wa rijluhu allati yamshi biha, wa in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in ista'azani la u'izannahu, wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'mini yakrahul mawta wa ana akrahu musaa'atahu. Xadiisul qudsi bu wér la boo xam ne ñu ngi ko jàppee ci Abu Hurayrata. Yàlla ne képp koo xam ne noonoo na sama waay, man Yàlla déclaré naa ko guerre. Ku nit déclaré guerre de, xëy na mun na am lu mucc, waaye Yàlla ku mu déclaré guerre doo mucc. Te loolu lu koy indi mooy noonoo waaye Yàlla. Moo tax nit ñi nañuy moytu di noonoo waaye Yàlla. Wëli yu kenn xamul kan la ci nit ñi. Bàyyi ne na koo gis rek mu ne jàppal ne wëli Yàlla la, koo gis rek jàppal ne waaye Yàlla la. Te loolu bëgg naa ci delsiwaat ci kanam. Mu ne nag amul sama benn jaam bu may sàkkoo jege ak dara lu ma gën a lee ni mu fonkal ma li ma faratal ci moom. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy def naafila yi waaye duñ def farata yi. Naafila kese, farata déedéet. Xanaa kay da ngay def farata yi ba pare doo ko def naafila. Xëy lazim wérdu bay bëgg a dee, doo julli. Tàkkusaan nga wérdu bay bëgg a dee, def lazim lu ne, doo julli tàkkusaan. Déedéet. Moo tax bàyyi na su boobaa la jëriñ dara. Mu ne da ngay def farata yi ba pare, mu ne nga doog a def naafila yi. Ndax Yàlla nee na amul sama benn jaam bu may sàkkoo jege ak dara lu ma gën a leen mu fonkal ma man Yàlla li ma faratal ci moom. Te sama jaam du deñ di ma jege, mu ne ci naafila yi ba ma sopp. Mu ne su ma ko soppee, may nekk noppam bi muy déggee. Yéen a ngi dégg? May nekk noppam bi muy déggee, ak bëtam bi muy gisee, ak loxom bi muy téye, ak tànkam bi muy doxee. Mu ne gëñ naa ne su ma ñaanee ma may ko. Waxtu wu mu ma musloo ci dara lu mu ragal, ma musal ko. Mu ne musuma dengi dengi ngir dellu si lu ma war a def, lu may jël bakkanu jullit. Mu ne jullit bi bëggul dee, te man Yàlla sib naa lu ñaaw jëmale ko ci jullit. Léegi nag ci wax jooju la ñu dugg, parce que lii nii ma indi nii firi zahir bi rek laa wax. Maanaam dafa mel ni ataaya ñu servi la ko, purit bi nekk ci kaw, xam nga moom dafay sedd, waaye boisson bi ci biir dafay tàng. Boisson bi nag mën na tàng tàng boo xam ne doo ko mun a consommer ci saa si. Am na ñoo xam ne danañ ko mun consommer ci saa si, boo leen di jox rek ñu consommer ko ci saa si. Mais am na ñoo xam ne boo leen ko joxee dañ koy teg ba ci kanam, bañ gis ne mun nañ ko consommer ba mu sedd, ñu doog ko consommer. Purit bi ci kaw noonu bu sedd boobu mooy li ma firi nii. Léegi nag li ci biir lay firi, boisson bu tàng boobu. Yàlla nee na su ma soppee jaam, sama jaam bi, may nekk noppam, noppam bi muy dégg. Ku Yàlla nekk sa nopp, xanaa kay wax Amérique sax war nga mën a toog ci dégg ko, ndax Yàlla mooy sa nopp, te Yàlla mu ngi fi ne. Comme Yàlla mu ngi ba États-Unis te mooy sa nopp te ma nga États-Unis, kay wax ko war nga ko mën a dégg, toog fii dégg ko. Looloo tax am na ñu doon ñëw ci Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Kenn ki ne su ma demee dama koy wax mu ñaanal ma Yàlla def ci man barke xar xanamam bi. Kenn ki ne su ma demee dama koy wax mu ñaanal ma pour sama jabar am doom, ma jox ko 40 yi. Ndeke moom dégg na leen.
Ca yoon ba lañ koy wax, waaye fa mu toog moom dégg na leen. Lu tax? Parce que Yàllaay noppam bi moo tax. Bi gaa yi egsee, mu ne yow da nga demoon, da nga may jox 40 ma ñaanal la sa jabar am doom. Yow maa ngi lay xamal ne man awma fi ay doom yi may jaay. Yow da nga ne ma ñaanal la pour Yàlla def ci yow sama barke xar kanam. Yàlla na Yàlla def ci yow sama barke xar kanam gi. Parce que Yàlla mooy nopp. Ku Yàlla nekk sa nopp, war nga mën a toog fii di dégg la ñuy wax Australie wala feneen, parce que Yàlla moom mooy sa nopp. Loolu tax wëlli yi amoon possibilité boobu. Mu ne itam may nekk bëtam bi muy gisee. Moo tax bàyyi ne ku Yàlla nekk sa bët, da nga gis lu nekk. Mu ne su ma ko soppee ba léegi, may nekk loxoom bi muy téye. Xam ngeen ne yenu nañ ko damm, yenu ko ci kanamu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Mu daal di jël loxoom raay damm-damm ba, tànk ba mel na meloon. Waa ji bi muy ñibbi dafa jóg doxal boppam, parce que Yàlla mooy loxoom. Ku Yàlla nekk sa loxo kay, loolu boo raayee ko damm bu jóg dox warul jaaxal kenn, parce que Yàlla moom mooy loxoom. Moo tax mu ne su ma ko soppee may nekk tànkam. Am na ci mag ñi dañuy digle ne am na wëlli Yàlla yoo xam ne buñ la seetsee ak loo bëgg bëgg gunge bul sori, ndax mën na am nga bëgg a dellu sa kër dox bay bëgg a dee doo àgg, ndax dañ leen di leemal suuf si. Am na wëlli Yàlla yoo xam ne dañ leen di leemal suuf si, parce que ku Yàlla nekk sa tànk, ku Yàlla nekk sa tànk, bu la neexee fii ak Màkka war boo ko defee benn jéego warul jaaxal kenn. Te loolu am na ci wëlli Yàlla yi. Looloo tax li nga xam ne ni moom la Baye wax noonu ne gis Yàlla lu mën a nekk la, ku Yàlla nekk sa bët, kon Yàlla mooy gis Yàlla, Yàlla mooy sa bët, kon kay Yàlla mooy gis Yàlla. Yàlla kay war na mu gis Yàlla. Yaakaar naa leer na lu ma wax. Ku Yàlla nekk sa bët, ndax ku Yàlla mën na gis Yàlla wala mënul gis Yàlla? Ku Yàlla nekk sa bët kay Yàlla mën na gis Yàlla. Maanaam lii xale boo bébé buy raam sax war na ko mën a comprendre. Loolu tax bàyyi ne loolu képp ku koy weddi, mu ne keneen ku wax leneen lu wuteeg lii mu wax, mu ne wax jooju sànni ko ca ginnaaw ginnaaw, mu ne xamal ne wax jooju wéru. Te lii lu neex a dégg la, loo xam ne ni jarul sax gëstu bu dul jeex. Te loolu dañ koy sant Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Moussa alayhi salaam bi Yàlla di wax ak moom, mu ne yaramam bi yëpp nopp la woon. Mu ne kàddu Yàlla bi dafa neex a neex a neex ba neexaay boo xam ne kenn mënu la ko wax. Moo tax Yàlla rek a neex. Boisson lu mu neex neex, boo ko naanee chaque jour nga naan ko, bu yàggee nga ne daf ma sàppi. Lekk lu mu neex neex, ku ne am nga sa plat boo xam ne mooy sa plat favori bi nga sopp. Buñ la koy tegal chaque jour, bu yàggee nga ne sàppi sàppi na ma. Waaye Yàlla moom moo dul sàppi ma. Moo tax Yàlla rek moom moo neex. Moo tax nag bàyyi Yàlla mu neex moomu la ñu jox, waaye Yàlla mu màgg mu tedd moomu la ñu jox. Léegi ñu war a sant Yàlla ci lu ci Maulana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo ñu defal loolu. Bi nga xamee ne nag Yàlla wax na ruuy ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ñoom ñëpp ñu wuyu ko ne ko balaa, ndax nangu woon nañ, waaye dañoo ñëw ba fii àdduna, ñenn ci ruu yi daal di wor, daal di weddi, te nangu woon nañ fële sa azal. Waaye itam ba léegi duñu rëcc, parce que bés penc mu ngi ñëw te duñu rëcc Yàlla. Boo xamee ne Israfil wal na buft bi wala ñaareel bi, am lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla yëkkati na xalimba yu fendi na. Yàlla dafa ne ñii aljana lañ jëm ak luñ mën a def, ñii safara lañ jëm ak luñ mën a def. Bàyyi ne kon su fekkee loolu la, mu ne kon kiy texe texe na ca azal ci bés boobu, kiy texe àddi itam mu ne texe àddina ca azal ca bés boobu. Bi nga xamee ne Aliou laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su fekkee kiy texe texe na ba pare, kiy texe àddi texe àddina ba pare, bon kërti kërti yi lu muy tekki? Yonent bi ne ko déedéet, jëf leen. Ku ne Yàlla dana la tàggatal lam la bindee. Kum bind ngir aljana dana la tàggatal ngir jëf, jëf bi yóbbu nit aljana. Kum bind ngir safara dana la tàggatal ngir jëf, jëf bi yóbbu nit safara. Mu ne jëf yi nag ay tegtal lañ rek. Mu ne waaye ñii kiy texe texe na ba pare, kiy texe àddi itam texe àddina ba pare. Bi nga xamee ne loolu am na, Yàlla dafa sant ruux yi ne leen ñu wannante. Ruux bu wannoon benn ruuxu fii ci àdduna, benn doom kese ngay am te doo ko romb. Ruux bu wannoon ci azal ñaari ruuxu, fii ci àdduna ñaari doom kese ngay am te doo ko romb. Ruux bu wannoon ñett ruuxu, ñett doom ngay am fii ci àdduna, doo ko romb. Ruux bu ci nekk lam wannoon te ruuxu lu toll noonu lay am ci doom. Képp koo xam ne nag ruuxam wannutoon dara ci azal, kooku du am doom fii ci àdduna. Loolu kenn mënu ci dara dara, kenn traitement yeeg kenn mënu ci dara, parce que Bu wanutoon ci azal rek du am fii di doom. Loolu ngay gis ñoo xam ne nii duñu am doom, danañ dem fu ne, docteur bu ne, danañ ñaanlu fu ne, waaye duñu am doom, parce que ñooñu mooy ñoo xam ne seen ruu wanutoon dara. Keroog nag ruu yi dañ defoon par groupe, maanaam comme garabu raisin, ni raisin yi defee par groupe, wala banaana ni banaana yi defee par groupe. Keroog ruu yi noonu lañ defoon. Groupe yooyu nag tey mooy famille yi ngeen di gis ci kër yi. Ci groupe yooyu am na ci ñoo xam ne dañu wanante woon kanam, ñooñu ay xarit lañu doon fii ci àdduna. Am na ci ñoo xam ne dañu wanante woon ginnaaw, ñooñu ay noon la ñuy nekk ci àdduna. Waaye nag ñaari ruu yu wanante woon kanam ay xarit la ñuy doon. Da nga dégg ñu ne diw xaritu papaam la, diw xaritu yaayam la, yooyu da parce que dañu wanante woon kanam. Mais da nga gis koo xam ne ñu ne kii moom papa ji daal moom kenn jubawuñ, kenn mënul fexe bañ jubóo, parce que dañu wanante woon ginnaaw ci azal, kon duñu mën a jubóo. Loolu tax loolu moom ci azal la woon. Moo tax lépp nag foofu la xewe. Fii Yàlla dafay feeñal rek, waaye lii xew yëpp muy xewoon foofu ci azal. Yàlla dafa wax lu am solo loo xam ne jamono jii nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Ndax Yàlla dafa wax: qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju layla fi nahaari wa tuliju nahaara fi layli wa tuxrijul hayya minal mayti wa tuxrijul mayta minal hayyi wa tarzuqu man tashaa'u bi ghayri hisaabin. Yàlla dafa wax ne: neel sama borom, yow mi moom nguur, yaay jox nguur ku la neex, yaay nangu nguur ci ku la neex, yaay teral ku la neex, yaay toroxal ku la neex. Yiw ci sa loxo la ne. Yow am nga kàttanu def lu ne. Yàlla rek am kàttanu def lu ne, nit amul kàttanu def lu ne. Yaay dugal guddi ci bëccëg, di dugal bëccëg ci guddi, di génnee liy dund ci lu dee, di génnee lu dee ci luy dund. Ci loolu laa bëgg a ñëw ak yéen. Maanaam nii la ko fóode yi, borom xam-xamu zaahir yi, nii lañ ko firee. Waaw, léegi li ma wax ni purit bi la, boisson bu tàng bi ci laa jëm si nii. Waaw, Yàlla dafa wax ne, wax yonent bi, waxal maanaam sama borom, yow mi moom nguur, yaay teral ku la neex. Yàlla mooy teral ku ko neex. Boo ci àndee yow da ngay yokk, boo ci àndul nag da ngay wàññeeku. Te boo ci àndul dafay mel ni da ngay xeex ak Yàlla, te ku xeex ak Yàlla yow daanu nga, balaa daray xew yow daanu nga ba pare. Yàlla mooy teral ku ko neex, loolu la wax. Boo seetee doomu aadama, Yàlla jox na ko nguur, ndax bi muy ne ci biiru yaayam ci kaw la newoon, yaayam moo ko yenu ci biiram, yenu ko 9 weer. Bu juddoo yaay ji dafay continuer di ko yenu, di ko fob wala di ko boot. Kon ba léegi ñu ngi koy yenu. Su demee ba mënatuñ ko yenu, oto yi di ko yenu, muy dugg avion yi di ko yenu, bateau yi di ko yenu. Bàyyi nee na bu dee sax dañ koy yenu, dañ ko teg ci brancard yenu yóbbu. Mu ne nag ci bàmmeel fa lay faloo ba faw, wala fa lay folleekoo ba faw. Boo seetee doomu aadama, Yàlla jox na ko nguur, ndax tey doomu aadama bu toogee ci néegam, toog ci lalam, moom lalam mooy arasam, chaise bi muy teg ganam yi mooy kursiyam, plafond yi nekk mooy asamaanam, lampam mooy jantam, ruumu néegam mooy suufam. Buur dëgg-dëgg dañ koy yenu, buy dem dañ koy yenu di ko yóbbu. Doomu aadama ñaar ñi koy yenu mooy ñaari tànkam. Buur dañ koy liggéeyal. Doomu aadama ñaar ñi koy liggéeyal mooy ñaari loxoom. Buur dafay am ku koy xoolal ci biti, di ko nett, di ko xamal. Doomu aadama ñi koy xoolal ci biti, di ko xamal li ne ci biti mooy ñaari bëtam. Buur dafay am ñu koy déglul ci biti. Doomu aadama ñi koy déglul ci biti mooy ñaari noppam. Kon kañ doomu aadama buur la bu sotti. Benn waay dafa ñëw wax benn wëlli ne ko: man awma dara. Wëlli bi ne ko: santal Yàlla. Mu ne ko: awma dara. Wëlli bi ne ko: santal Yàlla. Mu ne ko: awma dara. Wëlli bi ne ko: ah, est-ce que nangu nga ma dagg sa tànk bi jox la 100 000? Mu ne ko: déedéet, mukk. Est-ce que nangu nga ma dagg sa beneen tànk bi jox la 100 000? Mu ne ko: mukk. Est-ce que nangu nga ma dagg sa loxo ndeyjoor jox la 100 000? Mu ne ko: déedéet. Est-ce que nangu nga ma dagg sa loxo càmmoñ jox la 100 000? Mu ne déedéet. Mu ne ko: loolu 400 000 ngi noonu ci yow, nga ne amuloo dara. Moo tax nit dafay sant Yàlla, dafay sant Yàlla. Kon nag Yàlla moom moo teral doomu aadama.
Teraanga goo xam ne defalu ko mala yi, parce que tey mala yi ci boo seetee li mel ni jaan yi ci pax yi ñuy dëkk, rabu àll yi ñu leen di rëbb di leen fetal, dund gu métti gu nekkee. Boo seetee xar yeeg bëy yi, ngooñ bi ñuy lekk, xobu garab yu weex yi ñuy lekk, lu bari ci ñoom buy taw ci seen kaw lay wàcc, pënd lépp ci seen kaw lay wàcc. Kon teraanga gi nga xam ne moom la doomu aadama am, Yàlla xañ na ko mala yi. Kon ñoom Yàlla dafa leen toroxal. Boo seetee mbaam yeeg fas yi, ñu ngi leen di yenn ay charge yu diis, di leen dóor, di leen liggéeyloo ci àll bi. Bon, doomu aadama la Yàlla teraangal teraanga boo xam ne moom da ko xañ mala yi. Léegi nag Yàlla dafa wax ne nahnu qaddarna baynakumul mawta wa ma nahnu bi masbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Yàlla dafa wax ne dogal nañ ci yéen dee, te nekkuñu ku ñuy raw, te lottuñu ci jëlee leen fi wutu leen ak ñu mel ni yéen, ngeen dekki nekk loo leen xamut. Kon su fekkee doomu aadama boobu Yàlla jox nguur, teral ko, góorgóorlu, Yàlla mun na nangu nguur gi. Loolu tax gis nga mu ne yow am nga kàttanu def lu ne. Kon Yàlla mën na nangu nguur googu, ndax ki nga xam ne dafay dem safara, dañ koy soppi golo wala soppi ko jaan wala leneen, da koo mbugal. Yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam, 10 ci sama xeet ni ñuy ñëwee péncam Yàlla du nekk benn. Nee na ñii dañ leen di sang ñu nekk golo, mu ne ñii ay golo la ñu nekk péncam Yàlla. Mu ne ñii dañ leen di sang ñu nekk mbaam tugal, mu ne ay mbaam tugal ñooñu la ñuy doon péncam Yàlla. Mu ne ñii dañ leen di sang ñu juutal seen bopp yi, seen tànk yi nekk ci kaw. Mu ne ñii dañ leen di sang ñu gumba. Mu ne ñii dañ leen di sang ñu të lu. Mu ne ñii dañ leen di sang ñu dagg seen tànk ak seen loxo. Mu ne ñii dañ leen di sang ñu saxar mi seen làmmiñ. Mu ne ñii dañ leen di sang seen biir yi di génnee dëtt joo xam ne xet bon la yor. Mu ne ñii dañ leen di yeew ëtt safara. Mu ne ñii dañ leen di solal mbubu koŋ boo xam ne mu ngi jóge ci goudron di tàkk safara seen kaw. Léegi nag ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy sang ñi nekk golo, mooy ñi daan rambaaj diggante nit ñi di yàq àdduna bi. Rambaaj bi dugg aljana mukk, yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Jamonoy Moussa alayhi salaam, benn rambaaj boo xam ne Yàlla daf ko mere woon, ñu toog lu yàgg taw. Moussa baawaan moom 3000 wëli yi 3 fan. Moussa yonent la, mu ngi ñaan, 3000 wëli yi di ñaan taw, te pourtant benn wëli rek sax laa wax bu ñaanee war na mun a taw, waaye ab yonent ak 3000 wëli yi bokk di ñaan taw. Moussa daal di laaj Yàlla ne ko: Yàlla, lan moo xew 3000 wëli yi ak man yonent ñu bokk di ñaan tawul? Yàlla ne ko dafa am rambaaj bu nekk seen biir, moom moo tax ma téye taw. Moussa ne ko anamu? Ndax Moussa moom dafa xaw a tàng, moom moo dóoroon ci toggal Firawna, dóor ko kurpañ mu daldi faatu. Bi malakul mawti ñëwee itam, Moussa ne ko looy def? Mu ne ko sa ruu gi laa jël si. Moussa dóor ko kurpañ ci bët, daal di toj benn bët. Looloo tax malakul mawti fii ñu toll benn bët la yor. Danaan feeñu yor jëmmu nit, ku muy jël sa ruu da nga koy gis ni mu ñëw di jël si sa ruu. Waaye keroog bi Moussa tojee benn bët bi ba léegi, buy ñëw kenn du ko gis, kenn du ko gis, parce que loolu da ko def pour sécurité boppam, parce que benn bët la dese, bu ñu ko tojee lan lay gisee? Looloo tax buy jël si ruu léegi kenn du ko gis. Kon maa ngi doon wax ni nga xamee ne noonu la fukki xeet yi yonent wax ni ñuy ñëwee péncam Yàlla. Ñi nga xam ne dañ leen di soppi golo mooy rambaaj yi nga xam ne wax naa ne yonent bi nee na rambaaj du dugg mukk aljana. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñi nga xam ne nii dañ leen di sang ñu nekk mbaam tugal, mooy ñi nga xam ne dañ leen daan ger. Mu ne ñooñ péncam Yàlla mbaam tugal la ñuy doon. Ñi nga xam ne nii dañuy dekki gumba, duñ gis. Képp ku dekki bés penc gumba doo gis, def nga lu naqar Yàlla. Mu ne xaadi bi nga xam ne moom dafay àtte di jeng ci àtteem, moom mooy dekki gumba du gis. Mu ne ki nga xam ne dafay dekki gumba ba pare lu mooy agent secret yi nga xam ne dañuy dem di jaxase nit ñi ak nguur gi, ñooñu dañuy dekki lu gumba. Ñi nga xam ne nii dañuy dagg seeni cër mooy ñiy lor dëkkandoor. Loo tax nit ñi ñu def attention ci dëkkandoor, parce que képp koo xam ne mu ngi lor dëkkandoor, bés péncam dañuy dagg tànkam, dagg loxoom. Boo seetee jaan, est-ce que am na tànk? Est-ce que am na loxo? Moo tax lor dëkkandoor moom ku nekk war na ci muslu. Ñi nga xam ne dañuy sàqar mi Seen làmmiñ mooy xisakat yi nga xam ne dañuy xisa te waxuñ dëgg, te la ñuy wax sax jëfewuñ. Ñooñu bés penc dañuy saqar mi seen làmmiñ. Ñi nga xam ne seen biir yi dafay yool dëtt bu bon xet itam, mooy ñi nga xam ne dañoo topp seen bànneex. Parce que am na ñoo xam ne seetuñ lu neex Yàlla, seetuñ lu naqari Yàlla, seen yoon nekku ci, seen bakkan rek la ñuy topp. Ñoom nag la ñuy soppi ñu seen biir yi di génnee dëtt yu bon. Am na ñoo xam ne dañ leen di yeew ëtt safara, mooy ñi nga xam ne dañuy lekk, dégg nga, dañuy lekk alalu jirim. Lekk alalu jirim, ku ne war na ko moytu. Am na ñoo xam ne nag dañ leen di solal ay mbubu goudron yu xat yoo xam ne duñ ko mën a simmi, dafay takkook seen yaram yi, di tàkk safara seen kaw. Ñooñu mooy ñuy lekk riba. Te xam ngeen ne riba bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def doo mucc. Bàkkaar yu mag a mag yi juróom-ñaar lañ. Bàkkaar yu mag yi nag nga xam ne ñoom 700 lañ. Bàkkaar yu mag a mag yi moom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yooyu ku ko def moom doo mucc. Te yooyu dafa bëri ci jamono bi, dafa bëri ci jamono bi. Dëngee waajur ci la bokk, ku ko def doo mucc. Sàkkal Yàlla bokkaale, bokkaale Yàlla ci la bokk, ku ko def itam. Ñooñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy bokkaale Yàlla, mu ne kooku du mucc. Daw ci xare yi itam ci bàkkaar yooyu la bokk. Loolu aussi, daw ci xare, képp ku ko def doo mucc. Lekk alalu jirim moom la wax léegi, moom itam képp ku ko def doo mucc. Lekk riba moom itam ci la bokk, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Képp koo xam ne nii lekkkatu riba nga, na la wóor ne yow moom xaw ma fooy jaar, waaw, waaye mucc doo ko def. Am na ci itam boo xam ne ci bàkkaar yi, juróom-ñaari bàkkaar yu mag yi la, mooy tuumal jigéen joo xam ne gor la, tuumal ko ne dafa njaaloo te amoo ci lu la leer, amoo ci lu la leer. Te yaakaar naa loolu aussi bëri na ci jamono jooju, jamono jii nii ñu nekk. Loolu itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàkkaar boobu, nee na képp koo xam ne nii def na ko, nee na du mucc. Looloo tax nag riba, ñi nga xam ne dañ koy def, dañ leen di solal ay manto yoo xam ne dafay xat, taq ci seen der yi, safara si tàkk seen kaw, te dañuy dund, duñ dee, dëkkee méttit. Kon loolu moom dara jaru. Moo tax nag nit ku nekk war na góorgóorlu ci jamono ji ba xam fu muy teg tànk, parce que dañ nekk jamono ju lëndëm. Rambaaj bi ma doon wax léegi, est-ce que xam ngeen mooy lan? Rambaaj mooy nga mere nit, nga mere nit, buggu keneen mere ko, nga dem di wax ci kooku pour kooku itam mere ko. Loolu mooy rambaaj. Maanaam nga mere Moustapha, nga dem ci keneen di wax ci kooku Moustapha pour kooku itam mere Moustapha. Loolu mooy rambaaj. Loolu la Yonent wax ne ku ko def doo dugg aljana. Te loolu dafa bëri ci jamono ji, parce que da ngay gis ku mere nit rek, dugal benn vidéo ci internet bi rek, di ko xas, di wax lu ne, yàq dara pour nit ñi itam mere ko. Te loolu Yonent bi nee na ku ko def doo mucc. Même su dul dara, xotti sutura. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne xotti nga sutura jàmbur, mu ne boo demee safara Yàlla nga fa yàgg. Loo tax xotti sutura moom itam nit ñi war nañ ci muslu. Léegi nag maa ngi doon wax ci rambaaj boobu taxoon Yàlla téye taw bi. Te Yàlla moo bind Moussa, moom moo gën a xam Moussa ni mu ko bindee. Moussa di gaawante di ko laaj ne ko kan la, bu ko xam kan la. Yàlla ne ko déedéet, du ma la ko wax, ndax su ma la ko waxee man Yàlla, man sama bopp damay nekk rambaaj bi, man Yàlla ci bopp sama bopp damay nekk rambaaj. Ndax xam nga bu ko Yàlla waxee Moussa, Moussa dana mere kooku. Te rambaaj mooy nga wax ci nit di ko wax ci keneen pour kooku mere ko. Moo tax Yàlla ne ko su ma la ko waxee man Yàlla sama bopp damay nekk rambaaj bi, du ma la ko wax. Si la Jibril daal di ca ëllëg sa feeñu Moussa alayhi salaam, ne ko rambaaj bi dee na, ma nga fële ca buntu jàkka ja, keesam ñu ngi ko teg foofu rek. Moussa gaaw waaxu pour dem seeti kan la. Bi mu egsee ci buntu jàkka ji, mu ngi fekk foofu 70 kees, 70 kees, xamul kan la ci. Nga xam ne Yàlla ko bari sutura la. Seeta kooku ni mu bone, te terewul gis nga Yàlla sutural na ko. Kon kay ku ne mérité na sutura, ku ne war nañ ko suturaal, parce que Yàlla moom moom ñëpp, mooy buur bi, te pourtant ku bon kooku moom suturaal na ko. Léegi maa ngi woon ci boisson bu tàng boobu, ci teral Yàlla mi nga xam ne mooy teral ku ko neex, mooy toroxal ku ko neex. Waaye itam dafa ne Yaay dugal guddi ci bëccëg. Li may wax nii du poudre bi bu sedd bi ci kaw de, boisson bu tàng bi laay ci laa nekk nii. Yaay dugal guddi ci bëccëg. Guddi mooy lan? Guddi mooy nit ku bon, yéeféer, yéeféer bu ki nga xam ne dafa bon, di def li muy def yépp lu bon la. Kon kooku lëndëm la, nit ku bon kooku lëndëm la, yéeféer boobu lëndëm la. Yàlla dana def jigéen ju baax joo xam ne jullit la, ëmb ku bon koo xam ne dafay nekk yéeféer, dafay murtad, nekk yéeféer, nekk ku bon. Comme jigéen ju baax jooju taxawaay bëccëg la taxaw, ndax ku baax la, lu rafet rek lay def, lu sell. Kon moom taxawaay bëccëg la taxaw. Yéeféer bu bon boobu taxawaayu guddi la taxaw. Kon Yàlla mooy dugal guddi ci bëccëg, waaye tam Yàlla mooy dugal bëccëg ci guddi. Yàlla mooy jël nit ku baax koo xam ne lu baax rek lay def, nit ku baax la, kooku taxawaay bëccëg la, daal di ko dugal ci nit ku bon, nit ku bon daal di ko jur, nit ku bon ko guddi la. Kon Yàlla mooy dugal bëccëg ci guddi. Yàlla mooy génnee luy dund ci lu dee. Boo seetee, Baay Ñas nee na ki nga xam ne dafa wan ginnaaw Yàlla, réeree Yàlla, mu ne nekk yéeféer, mu ne kooku ku dee la. Mu ne ki nga xam ne nag ku baax la, nekk xam Yàlla, mu ne kooku kuy dund la. Mu ne kooku kuy dund la. Bon nag, nit ku bon dana jur nit ku baax. Su boobaa luy dund di nit ku baax ko, kooku génnee na ci lu dee, muy nit ku bon kooku. Lu dee itam mooy génnee itam lu dee ci luy dund. Yàlla mooy génnee lu dee ci luy dund. Bon, lu dee mooy nit ku bon ki, kiy dund mooy nit ku baax ki. Kon nag nit ku baax ki bu juree ku bon ki, bon lu dee génne na ci luy dund. Dafa am lu des wala leer na? Waaw. Yàlla di wax wax ju yéeme: yukawiru layla ala naari wa yukawiru naara ala layli. Loolu daf may fàttali benn yahud boo xam ne Baay moo ko nettali. Mu ne yahud boobu ñëpp dañ ne woon nit ku bon la. Baay nee na yahud boobu kenn mosu ko gis mu def lu baax. Mu ne yahud bi, bi mu génne àdduna, Yàlla ne Muusa: "Jëlal sama wëlli bi nga jullee ko." Muusa ne ko: "Ah, ku bon ki." Yàlla ne ko: "Muusa, jëlal sama wëlli bi nga jullee ko. Kii saa yu daan jàng Tawraat, fu mu gis tur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da koy jël teg ci loxoom, raay ko ci xarxanamam. Mu ne si laa ko soppee ba boole ko ci sama wëlli yi." Bon nag kooku mooy koo xam ne guddi lañ ko muuree, parce que nit ku baax la, mais nit ñi ci kaw rek lañ gis jëf yi muy def, mu nekk lëndëm ci ñoom, fekk ci biiram bilaay moo nekk ci moom. Bon, Yàlla dana muuree bëccëg ak guddi, dana muuree itam guddi ak bëccëg. Yàlla dana muuree guddi ak bëccëg. Loolu Baay am na lu mu ci nettali. Mu ne dafa am benn sëriñ boo xam ne waaraateem da daan tàng trop, am ñu bari ñoo xam ne dañuy dee ci jotaayam, ñii di am ñuy xëm ci jotaayam. Benn bés nag, comme jigéen ñi secret góor yi bari ñoom ñoo koy xam, am benn jigéen ju ñëw ne ko: "Yow yaay xeer bi nga xam ne ci yow la ñuy nàmm paaka bi ba mu ñaw, te yow xeer bi amoo benn ñaw rek." Moom itam mu daal di daanu, daal di génn àdduna. Loolu tax da nga gis nit ki nga ne kii kenn gënu ko. Boo ko yaa ngi koy gis mu ngi jàpp, yaa ngi koy gis mu ngi julli, yaa ngi koy gis mu ngi wërd, yaa ngi koy gis mu ngi def ay naafila, te fekk li muy defee gëmu ci dara, gëmul sax Yàlla. Fekk naafeq rek mu nekk ci moom, lëndëm rek moom moo nekk ci moom. Kon kooku guddi guñ muuree bëccëg la. Moo tax nag lépp mu ngi ci Alquran. Maa farratnaa fil kitaabi min shay'in. Yàlla nee na bàyyiwuñu dara ci téere bi. Nit ñi nag ñoo koy mën a xam, man ko dégg, wala ñu ñàkk ko mën a xam, waaye téere bi moom bàyyiwul dara. Yàlla wax na lépp. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañ Yàlla gën a yokk déggin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah. Tarixa bi nag, tarixa Tijaan.
Tarixa Tijaan du jéggalu la, istigfaar jéggalu, at julli ci yonent bi la, at laa ilaha illallah. Astaghfirullah du dafay raxas ndox, du dafay raxas. Astaghfirullah lu muy raxas bàkkaar, ndox tilim tilimu zaahir lay raxas. Kon bii dafay raxas bàkkaar, bii dafay raxas tilim tilimu zaahir. Kon ñoo bokk raxas. Bon ndox junj na astaghfirullah. Lu des ñu ñëw ci warga bi.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne Yàlla def na ko: "Ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Dañ la bind ngir nga nekk, dañ la bind ngir nga nekk yërmande ci mbindeef yi. Te ku ne xam na ne couleur bu verte dafay tegtali yërmande, ndax tey bu tawee rek ndox yërmande Yàlla la. Bu tawee rek da ngay gis ñax mi génn daal di verte. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom bokk na yërmande gu mag a mag a mag la. Kon yar warga bi, couleur bu verte boobu mu yor noonu, mu ngi junju julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suukar moo des. Laa ilaha illallah nan la mel? Du dafa neex wala dafa naqari ci borom xol bu wér? Suukar junj na kon laa ilaha illallah. Kon nag ndox bi nga xam ne dafay junj astaghfirullah, at warge bi nga xam ne dafay junj julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, at suukar si nga xam ne dafay junj laa ilaha illallah, ñett yooyu du moom la ñuy boole ci baraada bi mu nekk ataaya wala? Su ko defee, pare gu ma de, danaa ko lijjanti ba mu leer. Waaye yow. Waaw. Waaw.
Léegi ataaya su dee kaas bu njëkk bi la wala di junj taxawaayu lazimu suba, deuxième bi di junj taxawaayu lazimu takkusaan, troisième bi lu muy junj? Taxawaayu wasifa. Waaye nag xamal ci troisième bi warga bi day xaw a saf, foog mu ñu dolliwaat pour mu gën a saf. Liñ ciy dolli mooy jawtu kamar yi ciy dolliwaat. Léegi nag sëriñ bi mu ne pour ma seet nu may lijjantee naana beeg suukar bande yeeg yooyu. Léegi yi nga xam ne nag moom lañ ormee lazim ak wasifa, comme naana yi, comme suukar bande yi, mooy subhaana rabbika rabbil izzati be amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin. At inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. At yooyu moom lañ ko ormee. Waaye ki doon laajte léegi, yaakaar naa macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax te di dénk sama bopp, di leen dénk toujours rek ragal Yàlla at topp Yàlla. Baay Ñas radiyallahu anhu am na lu mu junj ci ku ragal Yàlla nu mu war a mel. Mu ne koo gis na nga jàpp ne moo la gën. Bul jéem a rabaisser benn doomu aadama, bul jéem a suufeel benn doomu aadama, puisque Yàlla moo ko bind, yow bindoo ko. Yàlla moo ko moom, yow moomuloo ko. Li Yàlla def ci moom, yow xamuloo ko. Kon nag kenn warul suufeel benn doomu aadama, kenn warul toroxal benn doomu aadama. Nit ku nekk dafa war a respecter moroomu doomu aadama. Su fekkee da ngay wax, na nga rafetal sa wax sooy wax ak nit, ndax wax kenn du ko gis, waaye mun na blessé nit, blessé boo xam ne mën na des ci moom, dootul deñ. Looloo tax nit lu muy wax na ko seetaat. Yonent bi wax na ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut." Mu ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla ak bési tënc, mu ne na nga wax yiw. Yiw mooy lu rafet. Mu ne wala nga noppi. Wax lu rafet wala noppi, wax lu rafet wala noppi. Ku mënul wax wax ju rafet, nga noppi. Al muslimu man salima al muslimuna min lisaani wa yadihi. Làmmiñ dafa dangereux ba Yàlla jox ko couleur bu rouge. Couleur bu rouge ci circulation bi mooy feu rouge, mooy taxawal. Moo tax Aboubacar dafa génn Téye làmmiñam bi di ko pes, di ko pes. Omar ne ko: "Déet Abubakar, looy def nii?" Mu ne: "Kii daf ma bëgg a yóbbu safara." Omar ne ko: "Yàlla baal na la yow Abubakar, Yàlla baal na la." Mu ne: "Kii daf ma bëgg a yóbbu safara." Loolu tax làmmiñ lu jar a contrôler. Couleur bu rouge boobu loolu la, mooy stop, danger. Boo deful ndànk rek da nga accident, accident wax rek sa imaan fa lay doxee dee complètement. Nit dafa war a def attention. Xam nga Asan, surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ànd ak waa joo xam ne waa ji da ko doon xas ci yoon bi rek, te booba Asan a ngi jëm ci jotaay. Waa ji di ko xas, di ko xas, Asan a ngi noppi rek. Biñ ñëwee nag ba jub jotaay bi, Asan ne ko: "Boo yeboo kat, li nga ma bëgg a wax yépp nga wax ma ko, ndax buñ àggee ci jotaay bi, nit ñi buñ déggee li nga ma wax danañ la lor." Waa ji taxaw. Waa ji ne ko: "Léegi nag li may tàggatoo ak yow mooy danaa la xas xas boo xam ne dana la topp ba péncam Yàlla." Asan nag foofu la rëyee nag, foofu la rëyee. Ne ko: "Déedéet, yow mi ko wax kay, yow lay topp ba péncam Yàlla, waaye man du ma topp ba péncam Yàlla." Kon nag nit, même bu dee li muy def naka su du noonu la, moom lay lor, yow du la lor. Te Baye dafa wax ne su fekkee da ngay jëw, mu ne nga jëw sa xarit sax moo gën nga jëw sa noon, parce que su fekkee da nga jëw sa noon, bés penc dañuy jël sa yiw yi jox ko sa noon boobu. Gis nga aj bàkk ni métti, ñu nar a jël sa aj jox ko sa noon. Moo tax Baye mu ne bu fekkee mënoo ñàkk a jëw, mu ne jëwal sa soppe, nga xam ne sax sa yiw bu ñu ko jëlee au moins ñu jox ko sa soppe, moo gën ñuy jël sa yiw yi di ko jox sa noon. Mu ne bu mënul ñàkk, moom dafa ne bul jëw, waaye mu ne bu mënul ñàkk sax xanaa mu ne nga jëw sa soppe sax. Looloo tax nit ñi war nañ moytu bu baax, def attention bu baax. Dëgg-dëgg Yàlla daal, ku ne moo xam li ne ci yow. Kon Yàlla moom moo am droit juger ku ko neex, parce que ku ne moo la bind, moo xam li ne ci yow. Mais doomu aadama warul nekk di juger moroomu doomu aadama. Seeta tey yow bi ma lay wax nii, ñi daan wax ci moom li ñaaw te mujj Yàlla xamal Musaa ne wala yi, ñooñu tey lu ñuy def? Su fekkee Baye Niass nee na mu ne koo gis ne wëllu yi la, at lu mu mënta def, gëmmal rek ne wëllu yi la. Mu ne noonu boo ko defee doo am problème. Te mu ne boo ci juumee ci aussi dañ lay fay rek. Mu ne doo ci am problème, parce que dañ la bindal nit, dañ la bindal yoolu ku rafet njort ci Yàlla. Kon même boo ci juumee am problème, ba léegi yokkute lay doon. Waaye nee na nga jël wëll yi def ko kaccoor, mu ne loolu alko rek, yàqu-yàqu la boo xam ne mu ne dara mënu ko ko defar. Loolu tax koo gis mu ne rek jàppal ne kii nit ku baax la. Addu man bu muy def yëpp, yow gëmal rek ne nit ku baax la, tegal foofu sa tànk rek, yow doo ci am benn problème. Même bu dee danga ci juum sax, dañ lay bindal rek ni ku rafet njort nga ci Yàlla. Lii la bàyyi digle moom Cheikhul Islam radiallahu anhu. Yàlla na ñu ko Yàlla fayal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla yokk jagleem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mbindeef la moo xam ne daal mbindeef mu yéeme la, ndax moom Baye dafa nuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom foo ko natt rek weesu na ko. Moo tax Baye ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku màgg la. Waaw, dafa ne nabiyun azimun la wax, lam taral aynu mislahu wa yubxasu mahmudal maqaami la dal ardi. Loolu la wax. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku màgg la, mu ne mës ta gis bëtam doomu aadama bu mel ni moom. Def na dekkil ko mu nekk di ku ñu sant taxawaayam fa gaaral mbindeef ya. Fa gaaral mbindeef ya moom mooy bés penc. Lii la Baye wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag nee na yonent bi rek lay puukarewoo moom Baye, ndax dafa wax ne kafaan iftixaaran fi hayaati wa baadaha, mu ne bi anna nabil Mustafa xayru rusulihi. Mu ne doy na ma man Baye puukareewoo ci sama dund ak àdduna, mu ne ak ginnaaw sama dund ak àdduna, naka sama yonent mooy ki Yàlla tànn ci mbooleem mbindeef yi, muy ki gën ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi rek La daan tiitaroo moom Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Te yonent bi rek moom moo jaru tiitaroo. Waxtaan nag fii laa ko yemale, fii laa ko yemale. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan jotaay bi ñu fekkee ko déwén, incha Allah, fekkee ko ay at yu bari.